Madior, oh Madior, Ismaïla Madior, oh Madior, Madior.
Yàlla moo leen di àtte rek.
Woykat bi dafa doon wax caq ba ala caq ba waay.
Xoolal, xoolal rek, ñaar ñaar moo doon takkalaate brassard, bracelet électronique.
Muy.
Tey takkal nañ ko.
Te moom lañ takkal capitaine.
Beneen bi moo barricadé woon Ousmane Sonko.
Waaw.
Tey def nañ ko résidence Surveillée.
surveillé. Ñaar yëpp dellu si waat na ca moom.
Waaw.
Saan ba nga saanoon moo dellu si.
Waaw, Yàlla moo leen di àtte. C'est-à-dire que toujours rek Yàlla won ñu ci penc mi loo xam ne war nañoo mën a tax ñu gën a defaraat suñu taxawaay.
Billaay.
Mais ñun ñoo dul am jàngat ci li ñuy def.
Dëgg la.
Ka nga defaloon tey résidence, ka nga jëloon forcé ko, barricadé ko te tegoo ko ci yoon, mooy dox tey ba mu jiite la. Caq ya nga doon Lam ya nga doon takkalaate te tegoo ko fenn, tey takkal nañ la ko te teg ko fenn.
takkalaate.
Ñu tere laa génn ba pare teg ko fenn. Xam nga ne Yàlla moo leen àtte.
Yàlla du juum.
Li toog nag di wax, man je sais, je n'ai pas son bulletin, son dossier médical, mais je sais que war na ci jouer fortement. Parce que ku xool Ismaïla Madior,
Waay waay, il a beaucoup maigri kay.
Ses dernières sorties, nga xam ne quelque part ça va pas. Tu sais, la justice, elle est intelligente. Xam na chaque cas comment le traiter, parce que il s'agit pas de toroxal doomu aadama wala nga détruire doomu aadama. Il s'agit de faire régner la justice. Justice nag a plusieurs façons de sanctionner. Xëy na dañoo demoon ba Macky Sall tàmmal ñu ne sanction bi mooy prison. Mais Ismaïla Madior Fall, fi mu jóge ak fi mu jaar, tey lii ñu ko teg, mu duggoon kaso sax a koy gën.
Wallaay, moo koy gën.
Ku xam Ismaïla Madior Fall, son parcours d'éminent professeur, après nekk ministre, tey nga mujjee ñu ne la ràpp sa biir kër, takkal la lam.
Ngay xëy di ko gis, di gont di ko gis.
Mënoo génn, mënoo dem fenn. Loolu duggoon kaso sax a ko gën. Lii la ñuy wax prison à ciel ouvert.
Waaw, te lii day rey, bu fekkee gor nga, lii day rey.
Mais lii c'est pire.
C'est pire que la prison, hein.
Parce que bu ñu la dugalee kaso, dugal nañ la loin des yeux, yaa ngi sa biir kii. Mais imagine nga toog yor sa lam, saa yoo tourné yem ci bracelet bi, mu wóor la ne yow yaa ko jëndoon, mu wóor la ne yow takkaloon nga ko ay nit te teguwul ci yoon. Yàlla di daw, di dem, di dem, di dem ba tey loolu nga doon def, ñu teg la ko te mënoo ko wax fenn ndax dañ koo teg ci yoon.
Waaw.
Nga war a génn, mënoo génn, nga toog toute une journée sa kër, subir ñàkk mën génn ni mu méttee.
Billaay.
Di nga xalaat Ousmane Sonko ma ma jëloon te teguma ko ci yoon, ah, ma daal di koy barricade. Yëpp ça va leur permettre de méditer sur ce qu'ils ont fait pendant ces 12 années là.
C'est sûr.
Yàlla mu ngi leen di àtte ak nit ñi. Waxoon naa leen ne Yàlla moo leen di àtte ak Sénégalais yi. Moo tax gis nga lu nit di def rek, lu nit def ci àdduna, na ko teg Teg ci dëgg.
ci dëgg.
Parce que dëgg rek ay mujj.
Kese mooy njëkk te muy mujj.
Tey Le peuple est en train de regarder. Lii ñu ko teg nii, amul fenn fu mu ko war a mën a yuuxu ne dañ may jaay doole.
Déedéet.
Ndax lépp dañ ko teg ci yoon. Waaye nag bu fàttalikoo doomu aadama yam doon takkal lam te tegu ko ci yoon, dana ko mën a yedd bu baax a baax a baax. Moo tax Yàlla nañu Yàlla di may sutura ak mujj gu rafet.
Amin, amin, amin. Bara.
Waaw, ke moo de moom nee na ay étudiant am ko takkal bracelet.
Wala dëgg de, ay étudiant am ko takkal bracelet.
Suivez mon regard, man ko suivez mon regard.
Waaye bëri na quand même ñu bëri fii ñoo xamante ni jaar nañ ci ay loxoom quand même, yoo xamante ni jàngal na leen. Mais wax dëgg Yàlla, booy jàngale droit nag, mbir mi da nga ko waroon teg ci droit ngir ëllëg yow tamit buñ la tegul ci droit nga mën a wax.
Moo tax Yàlla àtte na.
Yàlla du nit de.
Ci potu mbuur.
En tout cas.
Ah.
Ci potu mbuur.
Da lay xaar ba nga wowle mu taw ca kaw.
Démb su contrôle judiciaire loon, tey bracelet électronique.
Ah, ñu xaar suba.
Waa, suivez mon regard.
Moom nag dañ ko booleel ñaar yëpp.
Ak.
Assigné à domicile.
Lam def Sonko ak lam def Malick Ndiaye.
Moom lañ boole.
Ko booleel daal di ko koy yen moom dong.
Xam nga doyen, tabaski bii di jub si. Déjà tailleur yi dañoo manqué, buñ ci bëggoon a boolewaat xañ sénégalais beneen tailleur itam day xaw compliqué. Moo tax il faut que ñu alléger yëf yi.
Yow barke Yàlla.
Ñu bàyyi beneen.